Ñu tànk yi fii day tànk jàmm la. Tànk jàmm la. Dama ànd ak ñoom Pierre, ñoom Albertine ak ñoom Irène. Père Gérard moo war a jàng mees bi tey.
Waaw.
Ñëw fii ndax masawu leen. Masawu leen ci li dal njaboot gi. Voilà, bi ñu ko déggee métti nañu ko lool. Waaye dañoo wax communauté bi ñu bokk naxar bile ak suñu dëkkandoo yi nekk fi Fass. Déggee bi suñu mbokk Serigne Abdoul Aziz Moustapha Sy bi génne àdduna si dem wuyu ji suñu borom. Ànd nañu daal ak yéen di ñaan, di ñaan te suba yaakaar naa mooy huitième jour bi. Huitième jour bi dafa am maanaa itam ci ñun. Voilà, dinañu ko jàngal messe matin 13 heures ak ngoon si. Voilà, ku ci ni ñu koy déggee ci presse bi, ku amoon taxawaay ci njaboot gi fale Tivaouane te bokk ci kër gi. Ñu koy ñaanal ndax Yàlla yërëm ko, baal ko yi baakaaram yépp te fay ko maanaam noflaay abada. Voilà, ñu ngi koy loroon moo suñu tànk fii, ànd ci comme ni ñu ko daan defee, ñëw jaale si, di indi di yóbbu njaalu communauté chrétienne bi yépp. Voilà, di bokk ñaan tiis bi ak métit ji ak yéen. Voilà, loolu daal moo doon suñu tànk fii. Ñu ngi koy daan suba daal, huitième jour bi dinañ ko ñaanal messe suñu messe yëpp. Voilà.
Père, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di wax ni fii da nga ñëw sa kër, indi fi sa bopp, fekk fi sa bopp, ndax ñun ñëpp ñoo bokk quartier bi, te pëndal bi nga pëndal sa ay tànk, pëndal sa ay dàll bu ñëw fii, sëñ Abdou moo ko moom si ñun, moo ko moom si yow. Ñu bokk nag le même quartier et partageant les joies et les souffrances. Te Yàlla dafa wax ni dee lay dund. C'est une occasion pour moi de vous dire encore une fois merci mon père. Yal na leen Yàlla fay bijaahi nabil Mustafa. Lii lu rëy la si ñun, neen Yàlla fayal boppam.
Un grand merci vraiment pour la. Moi, je vous suis à travers la presse. Également, je suis Oumar. C'est prise de position aussi. Voilà, pour certaines questions sensibles de la société aujourd'hui.
Absolument.
Voilà. Ñu bokk ñaan ndax xel mi gën ñuul dolli leer ak sago. Voilà, sàmm ñu ci ñu mën a déggoo ci lépp daal. Voilà. En tout cas ci ñaan bi ñu dolli ci tuuti loo xam ne daal maanaam loxo communauté bi la, def ko ci seen loxo, maanaam jàmm ab njaal la daal. Voilà.
Ko woon de, wallahi, wax dëgg Yàlla.
Voilà, c'est ça. Voilà. Ñu ñaanal ko daal, Yàlla dalal ko ci wetam.
Nga ñaanal sa wàll, mu ñaan sa wàll rek, incha Allah.